Ñaanal nag sunu soxna yu baax yi nga xam ni ñoo ne ci kër gi di sëy ak ñoom. Seen nuyoo ñoom ñépp dama koy teg ci loxo sama xaritu bopp, muy soxna Miss Njaay. Kii nag, mbokk yi, maa ngi leen di seedeel ni sama xarit la, jigéen ju baax, bëgg ñépp, yaatal ñépp, ndax boroom kër mën naa baax, soxna bon ba boo añsee doo xaar attaaya, ndax nam lay rombee di la xeelu mooy tax nga gaaw ñibbi. Waaye mbokk yi, maa ngi leen di seedeel ni ñun ñii di ay xaritu Abdou Aziz, ku ci ñëw kër Abdou Aziz fekkoo ko fa, boo fa fekkee Miss Njaay mii, dana mel ni fekk nga fa Abdou Aziz. Maa ngi leen di seedeel yéen ñépp ne leen kii sama xarit la. Maa ngi jël nuyoo bi nag, la ma naroon nuyoo soxnas Baye Njaay, nuyoo ko soxnas Babacar Njaag, dajale naa nuyoo yi ba mu dajaloo, teg ko ci loxo Miss Njaay. Dana ko séddale ñépp, dana jox ay sa rasul rakkam mi fi nekkul, ñaanal ko moom itam, yàlla na ko Yàlla dollee defal jàmm, Yàlla dolli ko sàmm. Seen ànd beeg Abdou Aziz mii, Yàlla na jëm kanam, Yàlla bu ci seytaane am yoon.